Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal. Ah, tabarakallah, tey nag dañ leen ko dalal comme d'habitude sëñ Ass Barham. Macha Allah, sëñ bi sañse nga comme d'habitude la ñuy wax sax, sañseeti nga. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey moom lañ leen indil leen émission spéciale VAR, ndax sëriñ bi nga xamante ni moom ngeen jàkkaarlool, moom mooy ki nga xamante ni moom mooy ñaan équipe nationale Sénégal, jege loolu joueurs yi, ndax li nga xamante ni waxoon na ko ci match yi moom moo amaat ci match Sénégal bi mujj. Nee na métti métti Sénégal dafay gagné. Bi match bi demee ba dernière minute, am na ñoo xamante ni commencé woon nañoo génne VAR yi, waaye Yàlla nag def na li nga xamante ni moom mooy li gën, Sénégal gagné match bi. Waxoon na ko nag ne Sénégal dina ko gagné difficilement. Mu mel ni li mu waxoon dafa am, waaye tamit li nga xamante ni waxoon na ko ci Sadio Mané, ne Sadio Mané du takk kenn koo xamante ni célébrité la. Mu wax ko rek ci suba sa ñu gis Sadio Mané dugal poste boobu noonu ne moom du takk koo xamante ni ku nit ñi xam la. Waaye tamit waxtaan bi lu muy yàgg yàgg yàgg, duñ ci fàtte ki nga xamante ni mooy Yaa Awa ak kii ak Sidi Diop, ndax moom nekk na koo xamante ni jege na leen, waaye am na ci yaqiin lu leer nañ ci information boobu nga xam mi ngi daw, ndax bi information yi génnee rek yëkkati na téléphone am woo ñi nga xamante ni moom la mbir moomu concerné, ñu wax ko ci lu leer nañ ñi. Tey nag sëñ bi dina ci indi ay leeral, waaye balaa boobu sëñ bi, Liverpool bi, macha Allah, waxoon na ko, nee na lu mu yàgg, nee na sa avant nit ñi di ko xalaat sax, nee na Sadio Mané dina génn Liverpool dem fi nga xamante ni moom mooy Bayern. Moom mooy ki ko njëkk a wax, te yaakaar naa moom kase moom moo sañoon a taxaw wax ko. Mu mel ni sëñ bi, gannaaw seet gi am na loo xamante ni Yàlla may na ko te moom moo koy wax loo boobu ba léegi nag nit ñi ñu ngi koy jaar fu ne, mënuñoo fexe ba am ko. Waaye sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, bismillah.
Alhamdulilahi, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sang-sang yi imaamil muslimin sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ñu ngi gërëm suñ sëriñ Cheikh Ahmada Tidiane Chérif.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Gannaaw bañ sante Yàlla, di julli si yonent bi, ñoo ngi sant suñuy ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne xat xasani bil xel min wa tasrif in kunt kun yakun bila tasrif amal tusiran xaatimal wilaya wa jamaxtu bayna suuxi wa diraara. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo tëj buntu wilaayatu képp koo wilaaya Cheikh la jox képp koo xam ne yonent la, yonent Yàlla Muhammad mooy sa buur. Ñu ngi ñaan Yàlla yërmandeeg ñaari kilifa diine yooyu wër ci àddina bi.
Amiin yaa
di ci boole waale waa Touba. Nuyu xalifa ba Tiwaawoon, xalifa ba Laayeen, xalifa ba Ñeseen, xalifa ba Cene ba wër jàngo bi, képp kuy kilifa diine rek Cheikh Asfaram jox la loxo. Di nuyu samay soppeek samay am di jàmm, di nuyu waa Allô Sénégal. Jërëjëf, bisimilah.
Mi ngi noonu comme ni mu ko daan defee, nuyu na, daj na, wërgal na képp Sénégal, waaye wër na àdduna ci nuyoom googu noonu. Waaye sëñ bi, tey nag comme ni nga ko daan defee yow, ndax heure boo xamee ni heure boo génnee di wax, da ngay wax njariñ loo xamante ni njariñ la, waaye da nga koy teg ci xam-xam, teg ko ci axe comme ni ñu koy waxee. Waaye tey nag dañ laa indil spécial tabaski, ndax gis nañ ni Sénégal tabaski mënuñ fête de la mouton sax nañ, fête du mouton nañ ma baal sax nañ ko tuddee, ndax dañoo jàpp ni rey xar rek noos nañ ko jàppee. Mais yow dafa mel ni am na loo xam ne gis nga ci xaru tabaski loo xamante ni Sénégalais yi gisuñ ko, mu bëggoon nga indil ci njariñu tabaski ci leneen lu uteeg lekk yàpp bi kese.
Yàlla moo wax ci Alxuraan ne kul yawmin huwa fii sha'nin. Programme suñu borom moo ñu fi taaj. Yàlla na Yàlla def yërmande Yàlla wàcc ci bépp ab jaam Yàlla ci àddina bi. Di wax ne tabaski ñoo ngi jëm ci bés bu rëy boo xam ne moom la cosaanam suñ borom joxoon maam Ibrahim. Nga xam ne Ibrahim, wax naa ne yonent yëpp yu Yàlla amal, moom mooy yonent boo xam ne moom la Yàlla gën a nattu ci nattuwaay, ndax jaayante bu mu jaayante woon ak suñ borom. Moom Ibrahim, Yàlla dimbala ko, may ko soxna Saarata at Ajara, ba Yàlla may ko fa Isaaxa at Ismaël. Te ma wax la ne Ibrahim, boo xoolee chrétien, ñoom chrétien dañ naan Ibrahim, Abraham. Ibrahim dafa doon bàyyi jullit yëpp. Boo ñëwee ci musulman ñu Ibrahim. Ibrahim moo jur Isaaxa, Ibrahim moo jur Ismaël. Mais nattu gi ko Yàlla bi mu waxoon Yàlla ak ñaan gi mu ñaanoon Yàlla, ba Yàlla fayee ko maanaam li mu ko ñaanoon ne ko bu ma amee li ma bëgg ci yow, mu jël doom ji jox la ko, muy loo xam ne mooy sa récompense. Dafa tëdd ba guddi, Yàlla fàttalil ko mbir mi. Ba ko Yàlla fàttalee mbir mi, moom Ibrahim mu jël décision bi. Li ci garaaw nag mooy Yàlla fu mu amalee ëwal rek, amale na fa aaxiru. Fu njëkk rek mujj na. Fu mu amalee zaahir rek amal na baatin. Waaye Ibrahim mënoon naa Am li ko xam ne mooy li Yàlla recommandé ci moom. Doomam bañ a dégg. Ndax farxu at jàmm ñoo ànd. Wax diyatu at kasbiyatu ñoo ànd. Charia at axeexa ñoo ànd. Fii ñuy taxaw di waxtaan nii man ak yow. Senelec moo ami alimenté addina bi yëpp, Sénégal yëpp. Senelec moo ko alimenté.
Dëgg la.
Waaye bu bëggoon coupé secteur bii tey, secteur bi day coupé. Li waral loolu mooy suñu borom nekkin gi mu nekk ci aqatu muhammadiya, léppam di moom. Lu mu am mu am moo xam fa ay nawatawulu fa sama wula jubluwaay boobu la xam doon nattu Ibrahima, ndax nit ku gëm la ci dogalam ba. Mu ne ko Ibrahim, li nga waxoon fàttali naa la ko. Ibrahim jël décision bi, doom ja nangu ko ci décision bi. Ne ko sama doom, mu xool ko, mu ne ko dama la war a rey ci Tabaski.
Est-ce que La ilaha illallah.
Mu ne ko bàyyi, nangu naa. Jafe-jafe bu am ci diggante farru ak jam ji, nga xam ne boo demee ba dàq sa bopp ne dara amu fi, Yàlla rek moo saxaw. Yàlla nag dana la nattu di xool ndax foofu yow yaa ngi fa wala nekkoo fa. Mu woo xale bi ci loolu, xale bi nangu. Ànd ak baay ji pour rey xar bi. Diggante boobu jarul ñuy nettali, dañuy raay rek mu dem. Ba muy jëlee paaka bi bay teg ci putu xale bi, ci la Yàlla jëlee xar bi remplacé ko.
La ilaha illallah.
Kon ma invité Sénégalais yi ne leen, foofu dafa am lu doy waar la ci am. Muy diggante xale bi, putu xale bi ak putu xar bi. Ba Ibrahima di rendi diggante xar bi at kii, ba ñuy remplacer xar bi at xale bi, Ismaël. Foofu dafa am lu doy waar la ci am ci pouvoir mystique. Déjà Ibrahim dàq na ne dara amu fi, Yàlla am. Te ñun sofiyanke dañuy wax ne balaa ngay yegg ci jëmm Yàlla ji, il faut nga dàq ne fii dara amul fi Yàlla. Doom ja dàq na. Ibrahima dàq na, saxal nañ Yàlla. Yàlla gis na, Yàlla nangu na, Yàlla amal na. Lu mu amal ab xar, xar boobu nag di baatin mystique boo xam ne ku ci ne war na ci jàngat, bañ cee jël rek lekk mu jeex, Tabaski jeex ku ne dem. Mystique dafa am ci xaru Tabaski. Parce que diggante yonti Yàlla Ibrahima, Ismaël doom ji at xar bi, foofu ñetti mbir moo fa feeñ. Lu fa njëkk a feeñ mooy tey jii benn ngi mooy nangu ndogalu Yàlla, nangul Yàlla, gëm Yàlla, nangu li Yàlla amal ci yow.
Dëgg la.
Xale bi nangu ko, doom yi nangu ko. Ñaareeli mbir yi mooy dàq nañ ne fii dara amu fi loolu Yàlla. Nangu nañ ko Yàlla ba dara jël sa doom pour rey ko, doom ja nangu, mu nangu. Pour tajliyaat am. Beneen ba ca topp nag te gën a doy waar nag mooy ba nga fa yeggee mooy fannaaw. Te fii nag àddina bi ñoom azab ak ñoom ñi nga xam ne ñooy muxabati, ñoom ci fannaaw rek ci la ñuy yeggee ci jëmm Yàlla ji. Moo waral picc bi heure bu xëy rek ci fannaaw lay ne, xar ba fa la ne, bëy fa la ne, doomu aadama heure bu fa jógee rek Yàlla boole ko Iblis yóbbu ko safara. Kon ci biir diggante boobu kon ñoom dàq nañ taxaw ci fannaaw, taxaw ci aqadu moo xam ne fëgg seen dënn na Yàlla rek moo fi ne.
Dëgg la.
Te jaamu Yàlla nag, xam-xam bu raw ci xam-xam mooy nga taxaw ne Yàlla mooy moo fi ne, Yàlla rek ay Yàlla, pour Yàlla mën naa nangul yow sa gëm-gëm. Moo tax yontu Yàlla Muhammad ba mu taxawee ki nga xam ne Seydina Omar, xam ne yow moom mooy jaarwaayam ci Yàlla. Lu Yàlla amoon jox na ko yontu Yàlla Muhammad. Mu ne ko Omar, lan laa la gënal? Moo gënal nga ma lépp ba mu des sama bakkan. Mu ne ko sa gëm Yàlla des na. Lu ma la gënal? Mu ne yonent Yàlla Muhammad, gënal nga ma sama bopp, gënal ma sama doom, gënal ma sama jabar, gënal ma sama bopp, jëral ma sama lépp ba gënal sama bopp. Mu ne ko sa gëm Yàllaa ngi door a des. Foofu nag yonent Yàlla Omar, yonent saxaaba Omar taxawoon ci yonent bi. Foofu nag la Ibrahim taxawoon ak Yàlla. Dàq na ba dara amu fi, mu saxal Yàlla, Yàlla appliqué, doom ji remplacé. Léegi nag loolu pouvoir mystique fa mooy paaka ba rey Tabaski ba day am ci wàllu kurus gi. Diggante bi nga xam ne nit ki taxaw na foo xam ne bëgg na mbir mu ko yokk ci suñ borom. Déjà yaa ngi boo yegg ci jëm Yàlla, Yàlla day dàq saxal. Saxal mooy réer nga si àddina, bëgg nga ku la gindi, nga dem ci cheikh mu rabbi mu orienté la, yóbbu la ci jëm Yàlla. Kii taxaw na ci réew, amul fu mu jëm, bëgg na ku ko gindi, mu oo Cheikh Asbrama. Cheikh Asbrama jël kurus gi. Kurus gi fii baatin la, fële tamit baatin la. Wir de kurus gi, ñaanal Yàlla borom ba ki. Loolu mooy paaka bi. Kon paakab yontu ci Ibrahima mooy aqiqatu muhammadiya bu dox ci jaamu Yàlla muy yow mi man. Li nga xam ne moo nekkoon sa bëgg-bëgg, Asbrama taxaw ak yow wax la ko, ne la diw diw mooy sa soxla. Loolu mooy paaka bi newoon ci diggante xar bi ak yonte Ibrahima. Dëgg dagg kiiraay nga xam ne moom la yonti Yàlla Ibrahima daggoon kiiraayam digganteem ak Yàlla. Mooy ba mu commencé rendi xar ba ñëw, xar boobu ñëw nag lan la? Pouvoir mystique boo xam ne ku xam paaka bi sax, paaka bi diggante bi nga xam ne rey nañ Tabaski bii di ñëw, nga jël paaka boobu tàngal ko si jigéen boo xam ne dafa ëmb, nga tàngal ko ñett jam-jam jox ko jigéen mu ëmb, Mu ëmb, mu am doom, bu am doom day sedd guy. May naa loolu.
Nga di nga jël paaka bi.
Tàngal ko ba mu tàng ci gaz.
Waaw.
Nga jam ko ci ndox moo xam ne ndox ndox la.
Waaw.
Nga def ko ñetti jam-jam, jox ko jigéen bu ëmb.
Waaw.
Dina am doom ci sedd, kenn ko opéré. May naa ko.
Allahu akbar.
May naa loolu.
Paaka bi ñu rendee xaru tabaski.
Waaw, parce que foofu dàq dafa am kiiraay, dara amu fa, Yàlla ne fa, Yàlla rek mooy dëkk ci xale bi ba xale bi ni muy amee doom. Kooku may naa loolu. Diggante bi nga xam ne moom la xar bi remplacé, mooy deret ju njëkk a tuuru. Kooku tamit ci aqiqa, du ma xuus du sori lool, nit ñi bañ a comprendre. Foofu it xale bi mu ngi ci farxu ak jàmpu, farxu ak jàmpu. Pour nga yegg ci jëm Yàlla bi, foog nga dàq kiiraay gi, taxaw ci jëm Yàlla ji. Moom la yonent Yàlla Musaa taxawoon. Ba Yàlla mu ne: Yàlla, dama laa bëgg a gis. Yàlla na ko: dàqal sa bopp. Musaa, nga gis sa bopp, nga gis Yàlla.
Lan taraani walaakin unzur ila.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Bu ko defee nag, ba Musaa dàqee boppam, dàq ba sëwul, ci la Yàlla ne ba xëñ ci sa doj ba. Ne ko: Musaa, Musaa, ilayka, xool ma. Anta huwa, anta huwa. Anamu. Moussa comprendre foofu la yonent Yàlla Ibrahima fii, yonent Yàlla Ibrahima réussir fa la Moussa taxawee doj ba taxaw, Yàlla taxaw ne ba xëñ taxaw jàkkaarloo moom, mu am kiiraay ci digganteem ak borom. Foofu la Ibrahima réussir. Foofu it premier deret ji tuuru mooy sa bakkan, mooy sama bakkan, mooy bakkanu kii. Bakkan boobu nag moo def tajli ci Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mohamed ba mu tojoon keroog ci émission man ak yow. Mohamed boobu nag moo waral tey xale bi existé. Xar ba dee, xar ba fa mu jëm àjjana. Léegi nag deret jooju di njëkk a tuuru. Képp ku ko njëkk a tuur, bu njëkk ki nga dëkk ko ci pot. Jël ko sangee ko sa njaboot, ñëpp danañ gudd fan.
Ah.
Billaay, may naa loolu.
Xarum tabaski.
Premier deret bu njëkk a génn, may naa ko. Ku commencé jël premier bu jiitu nga ray rek mu dem na, nga jël ko dëkk ko ci kii, def ko ci ndox, def ci xorom, sa njaboot si ñoom ñëpp danañ gudd fan. May naa loolu, wallahi lazim.
Ñëpp sangu ci.
Ñëpp sangu ci, nga def ci li nga xam ne mooy xorom, ñëpp ay gudd fan, sa doom yëpp. Kenn du ci dund lu ëppul 80 at.
Nga ni?
May naa loolu gratuitement. Nga jëlaat pouvoir mystique, nga jëlaat xale bi yiñ rayee xar bi. Nga bàyyi ba xar bi fu muy yëngatoo noonu. Gis nga fu muy bàyyante noonu di yëngatu. Suuf soosu dindi ko rek, nga tibb ko. Nga jël Isaa jaaxa nasrullahi wal fatu. 66 fois mooy Allahu. Tur bu la jaaxal, demal ci Allahu.
Waaw.
Lim bi 16 641 mooy lim bu baax bi, may naa ko. Jël ko, yaa Allahu yaa rabbi. Nga zikkar ko, sa aaju faju. Looy koy booleeg maanaam Isaa jaaxa nasrullahi wal fatu. Nga jël fi xar bi ni kësa moo noonu. Nga jël ko, nga boole koog loolu. Nga def ko ci ndox, nga sangoo, ku la liggéey dee.
Allahu akbar.
Ku la liggéey faatu. May naa ko. Xam-xam soriwul. Ku la liggéey faatu. Nga jëlati xar ba, fees ko ba xar ba kii, der baa ngi. Lii xaru deru tabaski la. Loo koy boole ñàmpatan.
Lii di ci kolewu nii ni kenn xamul lu mu doon.
Jigéen bu la të nga am ak moom jafe-jafe. Jëlal xaru tabaski, der ba. Nga takk ko nii, nga def ko sa tagaru lal.
Sa?
Tagaru lal nga koy def.
Waaw.
Soxna su la bàyyi ginnaaw wala ginnaaw, nga def ko sa tagar, takk ko foofu. 7 fan soxna si ñëwaat si kaw lalam.
Nga ni?
May naa ko. Juróom-ñaari xaru tabaski.
Da nga koy booleeg turam.
Turam rek ngay jël, nga wax li ngay wax, ëf ko ci njàmpataan bi, kole ko ni ma ko kolee nii. Def ko sa tagarlal, nga joteeg sa jabar, mu fay dem yoonam. Bul may ñëw ci asbraba, takk ko sa tagarlal, ñu la xaru tabaski nag laa wax. Bu ñu rey ci tabaski. Nga def ko ci tagarlal bi, balaa ñuy mat 7 fan xale ba ñëw. Xale bu jigéen bi ñëwaat ci saa si. May naa boobu. Boo paree nga jëlaat ci beneen pouvoir mystique bu am ci tabaski mooy.
Waaw.
Ndax aljamhu dafa am ci ponku l'islam bi. Aji Makka am solo, te période tabaski dafa nekk période boo xam ne dafa taxaw ci aji Makka.
Ci la ñuy aje.
Te juróomi pays ponk l'islam yi, aj da cee bokk.
Mooy juróomeel ba.
Te boo xoolee kon tànk yi nga xam ne moom ngay demee Màkk, kooku dafa am beneen pouvoir mystique bu ci am, te asbra may na ko. Jëlal laqat jaaxum, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Boo ko jëlee juróom-ñaari yoon, nga ubbi miim ya fa ne, boole ko surtout Yusufa. Fu am Yusufa rek bindal sa tur, nga jël ñeenti tànk yi xooj ko, sangoo ko. Accident doo ci dee sa ngir dund.
Sëñ bi, mayaat ñu ko. Sëñ bi, sëñ bi.
Waaw.
Xaru tabaski nga ni?
Ñeenti tànk xaru tabaski yi.
Waaw.
Nga jël ko, nga jaxase ko yow at laqat jaaxum juróom-ñaar.
Waaw.
At surtout Yusufa.
Waaw.
May naa boobu. Fépp fu am Yusufa rek, génneel turu Yusufa ba rek, nga jël sa tur def fa, sa turu njaboot yëpp.
Waaw.
Nga def fa, ngeen sangu ci. Kenn du ci dee si accident ak lakk.
Accident ak lakk.
Lakk yëpp doo ci dee.
Allahu akbar.
May naa boobu. La ca des, buñ ko toppee dana kii xar ba, ba sa tànk ba, ba sa der ba, ba ca yàpp ba, Ndool ba.
ba ca geen ga.
Premier ndawal bu jiitu bi muy res yi nekk ci kii bi ak làmmiñ ak wextan bi, Boo ko jëlee nga lakk ko mu doon lu ndaw, lu kii, père de famille boo xam ne yaa ngi ko lekk. Doo gàtt fan sa njaboot, te loo am dana leen doy, te loo am kër gi dépense bu manqué. Kooku may naa ko. Bu ma ko toppoon tey dinaa leen ci wax ci xar tabaski 60 soxla ak 6 yoo xam ne mën na jëriñ doomu aadama bi ba ca geen ga. Geen ga lan la? Mooy kër gu nga xam ne sàcc dafaa yab.
Kër gu Nga jël gennu xaru tabaski.
sàcc yab. Geen nga jël ko rek nga boole koog simeeku jaan. Lii mooy simeeku jaan.
Waaw.
Boo ko jëlee boole simeeku jaan. Da nga jël Seydina Omar, Ababacar, Aliou, Ousmane. Nga jël nag li nga xam ne mooy ayati kursi yu. Dafa doy waar. Nga bind ko, nga suul ko ci digg kër gi. Sàcc foo dugg weeru. Sàcc bu dugg ci kër gi weeru geen nga.
Te geenu xaru tabaski rek nga koy boole.
Geen rek ngay at simeeku jaan. Sàcc bu dugg ci kër weeru. Sëñ bi ñeem foofu ma toppoon wax ci. Dinaa continuer wax la ci fer ñeenti tabaski. Ngir gis ne kon nit ñi nañuy xam ne tabaski du càggin ñëw lekk xar rek dem, mais dafa ay mystique baatin yi ne ci biir yoo xam ne lii moo wax dara dañ te mën naa la see toppal 60 secret ak 6 yoo xam ne maa ngi ak moom, te bu ma la ci wax dara ci dañ ku ma woo ma jox leen secret yi. Jërëjëf.
La ilaha illallah. Mi ngi noonu, comme ni ñu koy waxee chaque jour, tabaski nekkul ni noos kase la, nekkul ni xar mi pour faj xiif dong la, waaye tamit am na yeneen ferñeent yoo xam ne ñu ngi ci biir. Waaye sëñ bi, dañuy dikk ci sa wàllum liggéey. Ndax dañoo jàppoon ni jeunes yi ak xale yi kase ngay liggéeyal, waaye tey ba ñuy ñëw fii dañoo daje kilifa koo xamante ni tabarakallahu, ñaan nga ñu sax ngir ñu bañ koo wax. Waaye dañoo daje kilifa gu mag. Mu génnee ci, muy génnee fii, mu mel ni yow tamit. Kilifa yi dañuy ñëw ci yow di ñaanlu si, ndax confiance bi nga xam ne am nañ ko ci yow.
Ndeysaan. Naaju démb wantawol fóotam tey. Olof Njaay mooy wax loolu.
Dëgg la.
Wali yu maaseeg nit ñi jamono ñooy faj jaamu Yàlla yi seen soxla. Kuy ñaan Yàlla ne danaa xaar yonti Yàlla Muhammad dugal la ci diine lislaam, di fi yàgg. Ndax jëmm doomu Aminata Ba ak Abdoulaye ci Zahir suul nañ, gas nañ ko, suul nañ ko. Mais Rasul du mos a dañ. Rasul mooy yow, mooy man, mooy kee, mooy nitu Yàlla ki, mooy borom diine ji. Boo bëggee gis yonent bi, gisal ku taqoo ci yonent bi, silsila bi, chaîne ba mu wax la ku yonent bi, nga mel ni yaa ngi toog ak yonent bi. Moom la Sidi Alaaji Malick Si nga xam ne fu mu taxaw wax la yonent bi, nga yaakaar ne moom yonent bi ñoo toogoon te mosuñ jàkkaarloog ci jamono ci Zahir. Waaye xam gi mu xam silsilaam moo tax bu la waxee ci yonent bi nga yaakaar moom at yonent bi ñoo doon def. Loolu lu ko waral mooy naaju tey mooy wóol fóotu tey. Naaju tey boo fóotee sa yére tey, nga bëgg mu wow tey, si naaju tey nga koy def.
Dëgg la.
As Braham nag, Yàlla moo dogal, maa ngi sant Yàlla suñu borom. Dafa maaseeg jamono. Am na sax ñuy wax naan borom lijaaba, ñi naan borom jamono. Ci jamono luy dox, jamono ji mun yokk ndonoo ndonu mag ñi. Ci baatin. Ku bëgg sa mbir dox, ku bëgg sa mbir baax, ku bëgg a xam luy dox ci àddina bi, fokk nga gisee ak moom bu ko Yàlla. Man nag maay ñaan Yàlla ne ku nar a jëflanteeg man te aajoom narta faju, Yàlla bu ma gis. Dama yaakaar ki nga gis nii. Te bu la autorité bu mag ci réew mi. Aajoom moo nar a faju moo tax ma gis. Te dama koy faral di wax ne lu ma dégg mu sotti, lu ma wax mu nekk.
Dëgg la.
Lu ma xool mu nekk.
Dëgg la.
Li ko waral mooy man sama la bopp, Yàlla daf ma dimbale ba lépp lu nekkoon sama diggante at kiraay suñu borom, dagg naa kiraay googu dàkkaaru jëmu Yàlla ci.
Dëgg la.
Fu ma waxee Yàlla wax, ma noppee Yàlla noppi, ma jëfee Yàlla jëf. Ndax jaamu naa ko ba mu reconnaître sama jaamu.
Dëgg la.
Defal ma tampon boo xam ne fu ma waxee nit ñi xam ne wax naa. Kooku maa ngi ciy sant Yàlla, jërëjëf. Moo tax jaamu Yàlla yëpp di daw di dikkal As Braham. Maa ngi ciy sant Yàlla te Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf. De son vrai nom sëñ As Barham, waaye ñu gën koo xam ci borom lijaaba. Tabaarakallahu, lu mu wax ngeen gis ko, lu mu wax dëgg la, lu mu bëgg a wax sax dañ naan dëgg la, tabaarakallahu. Waaye sëñ bi, dañoo gis ni comme que kilifa yi tamit ñi ngi daw si di wut si ci di daw si di ñëw ci yow. Gis nañ kilifa yi nga xamante ni ñi ngi lay sollicité. Waaye mu mel ni da ngaa taxaw ci taxawaayu samp nit ñi. Mu mel ni da nga ciy mëne.
Ndeysaan.
Moo tax ñëpp ku soxla dara, benn poste ci gouvernement bi, wala ku soxla yàgg fi nga nekk, mu mel ni yow rek yaa ci mën dara.
Ittaqulaa xaysuma kuntum. Ragalal Yàlla. Lépp lu Yàlla bind ragal la. Toppal Yàlla. Lépp lu Yàlla topp topp la. Wóolul Yàlla, lépp lu Yàlla wóolu wóolu la. Moo waral li ngay wax. Maa ngi sant Yàlla suñu borom ba nga xam ne bokk naa ci sëriñ yoo xam ne ñoo gën a def influence ci àddina bi. Kon As Brahma nekkatul As Brahma national, As Brahma international. Te loolu kenn weddeetu ko ci àddina bi. Li ko waral nag mooy ragal Yàlla bi nekk sama dënn, moom laa jël jaamu Yàlla ba Yàlla nangul ma. Te c'est le seul marabout mën a taxaw ne mosuma mooy Yàlla suñu borom ci benn jigéen, bu amee nañ ko génne.
La ilaha illallah.
Mosuma mooy Yàlla ci benn jigéen bu nekk ci kaw suuf.
Dëgg la.
Mosuma mooy Yàlla sama dund.
Ku amee na ko jigéen ñi siiwal. Loolu nag firnde guy wane ne nit kii de nit ku sell la, te boo sellee ndab bu sedd Yàlla def fa. Ndab bu tilim Yàlla rocceeku. Te góor Yàlla boo bañ boo ko buggee xam, man dama leen faral ne boo buggee xam kan mooy góor Yàlla dëgg dëgg dëgg, xoolal ñi maaseel jamono. Nga laaj leen, demal ci jigéen nga laaj ko.
Dëgg la.
Góor Yàlla yi jigéen nga leen di laaj, xale yu ndaw. Leer guy taxaw ci jëmm aqatu Muhammadee nay rang-rang comme jant, noonu lay mel si ñoom. Bu ko gisee dañ koy xàmmee. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ne àddina jublu nañu. Ñu ngi sant Yàlla ba képp ku yaakaar ci Ass Barhama rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Loolu waral ñëpp daw rek la si Ass Barhama.
Dëgg la.
Mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla faj seen aajo.
Macha Allah. Waaye sëñ bi, macha Allah, nekk nga fi di faj aajoy doomu aadama yi. Waaye dafa am ñoo xamante ni dañuy toog seen ginnaaw écran naan gëmuñu mystique.
Ndeysaan.
Gëmuñu ay ñaanlu, gëmuñ dara. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne addu'a silaahul Muslim. Lan ngay dikk ci ñooñu nga xamante ni gëmuñ tey li nga xamante ni mooy mystique?
Xam nga mystique tey bu ma la ko bëggee indil ponk ci jëmmu doomu aadama, dama la koy indil ci portable. Tey doomu aadama Yàlla dafa def ci moom chiffre. Yow sa tur bi chiffre la. Góor 1 la ba 12, jigéen 1 la ba 7. Numéro 7 gën ci jigéen, numéro 12 moo gën ci góor. Temps dana jot bés ma wax leen 12 ci góor yi ak 12 ci jigéen yi. Waaye boo gis buggee gis gu 12 góor yi, dalay wan ginnaaw lii ci ginnaaw nii. Féetee nii ci ginnaaw nii.
Waaw.
Boo ko làmbee, da man boo ko làmbee naa xam ñaata jabar nga am ci àddina.
Ah.
Ban góor Yàlla nga at ban numéro nga. Billaahi wallaahi wallaahi laa ilaaha illa huwa.
Allahu akbar nga ni.
Jigéen bu doxee, ma mu dox ñaari pas. Xam naa ndax numéro 1 la wala numéro 7, ndax numéro 1 ku tëju la, gaaf la.
Yàlla
2 baaxul, gaaf la. 3 gaaf la. 4 nombre bu baax la ci jigéen. Mooy koo xam ne doo am doo ñàkk, mooy ëx darit bu ma tojoon ci bitiw ba. Jigéen boobu mooy numéro 4. Numéro 5 nag, moom mooy jigéen boo xam ne mooy muxtarit. Mooy koo xam ne mbiram leer la. Ka ca gën nag mooy zuxrata, mooy numéro 7 ba. Zuxrata nag bu fekkee dafa ànd ak sawro, toujours kooku nitu naataange, mooy nitu jabaru chef d'état yi ak jabaru milliardaires yi. Jigéen yooyu.
Waaw.
Nan nga ko mën a xamee? Seen tànk du jub kocc.
Du jub.
Kocc. Te seen bët yi day rëy, seen kanam yi day yànji. Ba xam ne ñoom seen bopp boo xoolee seen kaw kanam jëbi ak seen fii, boo ko xoolee diggante bii, dina ëpp ay centimètres, 10 centimètres.
Waaw. Jigéen ñooñu maanaam dañu am kanam gu ndaw daal, sama genre.
Jigéen ndaw benn ngi noonu, ñaat mën nga am kanam ndaw, mais diggante fii ci bopp bi ba fii.
Waaw.
Te am na mandarga gu ñu yor boo xam ne ñu ngi koy yor muy tupp tupp boo xam ne ne ci seen biiram, mooy tampon. Ku ma ci gis mën naa la wax fan la nekk sa yaram bi.
Ah.
Wallaahi la muy numéro 7 yi. Ku leen takk tey yoroo dërëm, balaay déwén nga doon milliardaire.
Ci ti ti.
Xam naa leen, moo tax góor balaa muy takk jabar day ñëw ku mel ni Ass Barhama laaj ko.
Xool ko.
Xam kii mooy kan. Léegi nag bu ko defee loolu noonu moo waral nit war a xam mystique. Ndax nit jënd na kër, tabax ba waaju dee.
Dëgg la.
Kër gi jikko bu xamoon loolu. Nit jënd na oto, dawal oto bi ci biir dawal oto bi, balaa oto bi di mat weer mu génn àddina.
Dëgg la.
Oto bi jikko. Loolu waral nag suñ borom ne xajuma asamaan juróom-ñaar, xajuma suuf juróom-ñaar, may xaj naa ci xolob doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu mystique la. Xolub doomu aadama bi boo ko làmbee daj ko, boo ne nii dënd nga laal, boo ne nii loxo la laal. Mais ana Yàlla ci yow? Da la kaa nëbb. Ba pare mu junj na la xajuma asamaan juróom-ñaar, xajuma suuf, waaye xaj naa sa xol bi. Te boo ko laalee doo daj Yàlla.
Waaw.
Yàlla Mystique la.
Ana Yàlla.
Bu ne woon jaxaratan sa kanam nga yuuxu ne Yàllaa ngi. Te kon da nga gis ñu mu rey maamam ak papaam ñu jàppanteeg moom tey jii. Mais nëbb gim la nëbb baatin la. Kon nit baatin la. Noonu mu amee coow noonu la amee ci kaw su dund. Sa cat ak sa làmmiñ baatin la. Sa kumukaay baatin la. Sa wàllu am-am sax baatin la. Il faut nga gis borom jamono. Mu xam fu muy lay recadrer. Dimbale la ba lépp lu dëngoon rek mu jubanti ko.
Dëgg la.
Loolu waral mystique am. Moo tax sëñ Fallou Mbacke doon xam ne ko gëmul xar fa xar fa ko yàqal la.
Dëgg la.
Te sëñ Fallou Mbacke borom xam-xam mag la woon. Mais mas sa tukki ànd ak ay njabootam ci biir oto. Day jiitlante rek. Xam gi mu xam ne lépp loo gis ci àddina baatin la. Téléphone bi 2 77 219 52 50 mooy Asbram. Boo nee 77 219 52 58 nga def 58 59 keneen ngay jot. Kooku ngay jot. Diggante bi ngay jot kooku ak diggante bi ngay rectifier numéro bi, ka nga jot kooku chiffre 1 la, ki nga jotaat keneen chiffre 7 la.
Moo waral orange ne 77. Ñu jëlaat 7, 7 boobu moo taxawee asamaan juróom-ñaari, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari àjjana, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bés, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari waxtu, juróom-ñaari lépp mooy 7 boobu. Kee ne 76, 7 la ba tey. Mooy juróom-ñaari pays Yàlla yi am. Juróom pays Yàlla yi ak ñaar yi nga xam ne mooy benn ak ñaar, ñuul ak ñaaw, gàtt ak njool, ñaaw ak rafet, xees ak ñuul, rëy ak tuuti.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen. Yooyu loolu mooy ñaar yi nga xam ne moo topp ci juróom pays Yàlla yi, muy aaxul laaxul jabrul malakul. Te boo ko bëggee pay jël mooy baaraam yi rek, aaxul laaxul jabrul malakul naasul. Yooyu nag moom la Yàlla reflété ci doomu aadama. Doomu aadama bi di xam ci jëmmam, loolu yëpp mystique la, baatin la. Nit sax pour mu dund, ruuwam bi nga xam ne moom moo nekk ci moom, ruu bi mu nekk ci jëmmam ci sax moo gën a ndaw ci jëmm ji. Te lii may def ruu moo koy def.
La dëgg la.
Te ruu bi matul 10 grammes. Baatin la, te mënoo lam ba daj ne ruu baa ngi, te heure bu ko Yàlla di këf du koy këf. Asra fi di malaaka moo koy jël si, te bu koy jël si yow sa wàllu bopp doo xam ne la koy baatin la. Kon àddina lépp mystique la. Ko gëmul mystique, bàyyi ko rek fa muy mujjee ji. Àddina lépp Yàlla lépp mystique la.
Dëgg la.
Lii di daw di ventilo, mystique moo koy dawal. Luy taal ventilo bi, boo ko fayee carcasse bi la defoo ci courant du tàkk. Mystique la, baatin la. Àddina lépp mystique la. Moo tax ku naan la gëmma mystique rek, bàyyi ko rek. Dana gàtt fan. Mbiram du sotti. Fu mu dem dara du sotti. Léppam dana tëju. Parce que gëmul mystique, parce que mystique mooy àddina bi yëpp mystique la.
Dëgg la.
Lépp lu ñu wax mystique la. Jërëjëf. Beneen question.
Waaye sëñ bi, suñ ko toppee duñ fi jógee, suñ ko toppee ndax fuñ jox ci yow rek xam-xam génn. Macha Allah, dañ lay bett sax di la laaj, waaye xam-xam tamit day génn ba tey. Waaye dañuy dikk rek ci li nga xamante ni moom mooy li nga waxoon.
Waaw.
Ci sa jour boobu di Sadio Mané, sa xarit bi, sa waay bi.
Ndeysaan.
Ndax da nga waxoon lu yàggul dara ne dina jóge fii di Liverpool jëm ci Bayern, te bu demee foofu di lay gën a def exploit. Fan nga tegoon loolu nga doon wax, ba xam da nga koo tegoon ci xam-xam wala daa am ku lay dee di wax, wala da nga koo tegoon ci dëgg?
Maa ngi sant Yàlla suñ borom bu baax a baax a baax, di wax ne billaahi wallahi wa taala, Alxuraan laa tiim. Moom laa tiim, Alxuraan bi laa tiim. Maa ngi waat ci Yàlla suñ borom. Addina bi, wax ma Sénégal.
Waaw.
Ku ma fi yemal xam-xamu gis, gisuma ko. Billaahi wallahi wa taala.
Dëgg la.
Maa dàq gis si àddina bi.
Lu leer.
Lii leer na àddina bi. Te gis nga ku baax. Maa ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Ba ma mayee ma xam di gis. Man est-ce xam ne bu ma waxee sax safaan nii. Dafa am bés may kaf ak nit rek. Mu tooñ ma. May kaf ak moom ne ko bàyyee naa la ak Yàlla, ñu xëy tàggame ko. Billaahi wallaahi wa taala.
Dëgg la.
Bàyyee naa la ak Yàllaa ko ñu loolu mu ngi amoon Dakar ca cafétéria. Ma tooñ booba jamonoy jalaal la. Ma loué place, mu ñëw xeex ma, jëlee ma ca place ba. Bokk la ci man jël mbir ma toog fa ma toogoon. Woo ma menacé ma saag, ma ne ko bàyyee naa la ak Yàlla, te boobu doon na ma sëriñ bi.
Waaw.
3 fan ñu tàggee ma ko, rayu ma ko de, Yàllaa ko rey.
Dëgg la.
Waaye dafa am Yàlla ñum rus. Am Yàlla ñum jox baatin. Am Yàlla ñum dégg, am Yàlla ñoo xam ne ay xaritam lañ.
Dëgg la.
Xarit laa bi ngay dégg Ibrahim. Man am naa wàll ci Yàlla.
Dëgg la.
Suñ borom rus na ma, suñ borom dégg na ma, suñ borom may na ma. Te lii ma wax, àddina bi gisuma ku ma yemal fii.
Ci wàllum gis.
May foo sax di wax. May foo di wax nii. Day am.
Lu leer.
Moom la ñu bëri comprendre ba fu mu toll nii. Nit ñi dañ may wax loo. Si waxal Sadio Mané ba mu la koy wax. Dama waxtaan ak yow weexu Sadio Mané, ma koy gis nii muy jógee ko Liverpool dem Bayern. Nii laa gisee. Te jël leen ko ngeen tegaat ngeen nit ñi seetaat xam ne te sëñ bi. Man Yàlla dimbale na ma. Ba ku maandu laa. Mais bu doon lu ma wax, lu ma xam lépp laay wax ci Sénégal. Noo dëkk bi tàkk. Xam naa lu bari. Waaye damaa noppi di raay di wax lu ndaw.
Dëgg la.
Waxaguma. Sadio Mané fubalagul, waxoon naa la ko.
Dëgg la.
Nañ leen dawal ñu xool tuuti sa Bayern. Di ngeen gis yéen Sénégalais yi lu doy waar ci xale boobu. Te nii laa ko waxoon ci interview bi ne la. Sadio Mané fubalul parce que Salah est plus payé que Sadio Mané. Nii laa ko waxoon ci émission bi, ñun ñaar loon.
Waaw.
Ma ne Sadio Mané incha Allah dana jógee Liverpool dem Bayern. Te may la bu demee Bayern si lay gën a Prouver, briller.
briller.
Incha Allah, te loolu dencal image bii ba mu dem Bayern, ngeen xool bii muy dugal. Ngeen xool Sadio fu muy jógee, fu muy dal at fan la jëm, fu mu jógee. Sadio Mané dina gën a yëngal àddina bi, lii maa la wax, te bu amee. Alors Sénégal teg leen ko.
Dëgg la.
Beneen bi mooy maa ngi koy ñaanal Yàlla. Qualité dafa fort. Ci ay nitam Ay xaritam, ay waajuram, ay mbokkam, ba ci moom. Jaamu Yàlla bu xeeb bi nga xam ne xamul dara, mënul dara. Léppam Yàlla la. Man ma la koy ma lay ñaanal sax, dama la du ma ci lenn, Yàlla la.
Dëgg la.
Yàlla taxaw lii may def sax du dara ma ko def, mais dama bëgg wax wan Sénégalais yi ne leen wan laa leen walanti leen jaari soow ba léegi. 20 ans maa ngi ci sëriñ, mosuma génn ci média. Jaari sow ba léegi maa ngi wax chaque semaine ma génn, te heure moo xee bu ñu xëyee gis ko. Doo ma fi nekk di waxati, dem leen YouTube ngeen xool. Lu ma mos a am, man c'est le seul marabout bu mas a dem vaar ci at ci Sénégal gi. C'est le seul marabout mas a dem vaar, te lu ma mas a wax, bu ma daan foo di wax sax day am.
Dëgg la.
Kon nag nañ leen bàyyiwaat xel. Macha Allah, ñu ngi may bàyyi xel. Autorités yi ñoo ngi bàyyi xel, xam nañ loolu, comprendre nañ ko. Maa ngi ñaan Yàlla ci Yàlla li ma may Sénégal jëm raw ci ñëpp. Jërëjëf.
Waaye tamit sëñ bi, ci li nga xamante ne da nga koy wax muy am. Bëri na, bëri na, bëri na, waaye bi ci mujj, match Sénégal bi passé, xam Sénégal ci dernière minute la dugalee. Te yow da nga taxawoon ne match bi dina métti te Sénégal dina gagné. Mu mel ni loolu tamit da nga koo gisoon avant muy am.
Ndeysaan, gis nga yaram dafa am bés ma toog rek di waxtaan ak benn journaliste fii si seen naataango. Mu ne ma: "Sëñ bi, wax nga si Sénégal ba fu mu toll nii ñëpp a nangu nekk borom xam-xam. Waxal ci Afrique." Mu ne ko président, ancien président Mali na génn àddina, yëgoon ngeen loolu. Titre nañ ko. Ma leen bu loolu weesoo, di ngeen gisaat ko siiw ku génn àddina ci Sénégal. Gënulu ma. Mais li ma Yàlla di wan ci xaybu. Nee naa la bu ma ko waxoon tey ci fii ci suñ jotaay bii, ngeen daw génn kër gi.
Dëgg la.
Am na yu ma xam yu bëri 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 yoo xam ne Yàlla xamal na ma. Mais dama ko ragal a wax.
Yu ñëwagul.
Yu ñëwagul yoo xam ne Yàlla wan na ma ko, mais ragal naa ko wax parce que moo ko waxee dëkk bi tàkk.
Ba tey mbokki internet Allô Sénégal, ki ngeen jàkkaarloo nee nañ la mooy sëriñu Sénégal, ndax nekk na koo xamante ni ndey ji Seex la, dafa tëddee njaaxaanaay. Buñ duggee ci wàllum football, moom moo fi nekkal Sénégal, waaye tamit buñ demee ci langue politique gi, nekk na koo xamante ni farul opposition, faralul pouvoir, ndax ñëpp lay ñaanal ngir jàmmi réew mi. Fan yee passé dikkoon nañ seet ci ko, mu wax ñu ci manifestation yi lu jiitu muy am, mu wax ñu manifestation dina am, ay bakkan tamit dinañ rot. Ñu ñaanal ñi nga xamante ñoo ci génn àdduna, yal na Yàlla xaare leen àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni loolu tamit gisoon na ko, wax na ko. Waaye sëñ bi, nan nga gisee avenir u politique gu Sénégal?
D'ailleurs, je lance un appel très fort au niveau des hommes politiques. Yàlla mooy xool ci nguuram, dagg ko, jox ci ku yor nguur ci réew.
Dëgg la.
Nguuru Yàlla tijaaratu la, al tijaaratu fatfu akbar. Day bëbbee ci bëbbkaay ba ci kursi ak aras, wàcc ci fii di naasut. Yàlla séddale ko ay pàcc. Amérique am ci, Sénégal am ci, Sierra Leone am ci, Nigéria am ci, ku ne jël ci pàcc. Waaye du loolu moom, Yàllaa ko moom.
Dëgg la.
Moo waral ma leen di yee, di leen invité d'ailleurs, di jaale képp ku wàññeeku, dalee ko ci 14 personnes yu ma waxoon ca Jaari Sow, ca jamonoy Adji Sarr ba fi ñu toll. Maa ngi jàll ak ñetti personnes yi génn àddina. Bignona, Casamance, Dakar. Waxoon naa ko. Du lu ma neex, du lu ma gënal, waaye lu ma Yàlla waroon la. Te loolu yaakaar manifestation bi ci wax naa ko 2 mois avant sax ñuy programmer manifestation. Loolu xam-xam la. Di wax ne homme politique yi, maa ngi leen di invité ci ñu bëgg Sénégal. Ndax réew mii ñu nekk dafa nekk réew boo xam ne symbole la. C'est un pays laïque, d'accord, mais ce sont des 95 % des musulmans. Donte musulmans yi tey ñëpp ku nekk mu ngi sukkandiku ci sa sëriñ, ñi gën sëñ Touba, ñi gëm Alaaji Malick, ñi gëm Baye Niass, mais ku ci ne gëmal sa bopp, nangul sa bopp li la Yàlla may. Boo fi jógoon tey nga dem Rome fi chrétien yi nag, nga ne yonti Yàlla Muhammad moo fi gën, ñu dóor la ba rey la te yaa leen tooñ. Ndax lan? Ñoom loolu wax jooju gëmuñ ko. Te yow ku lay dóor ba di la rey jëmu Muhammad, loolu xam-xam la.
Dëgg la.
Ku lay dóor ba di la rey jëmu Muhammad la yor. Kon nag nit da nga koy bàyyi ak gëm-gëm ak pas-pasam. Di waxal parti au pouvoir, parti opposant. Parce que tey réew mi tey bu tàkkee, te li ma gis muy seen muy ñëwaat nii. Ah, sooy doyaat na waar. Xam est-ce xam ne lu gën a doy waar mu ngi ñëwaat.
Ba li ngay wax waay.
Lu gën a doy waar mu ngi ñëwaat ci réew mi, te gis naa ne loolu mu ngi dikk ci atu 2023. Atu 2023 moo gën a nar a gën a garaaw atu 2022 coolu politique.
Sëñ bi, sëñ bi.
Musiba bu rëy bu bon mu ngi ñëw ci loo xam ne Bu fekkee Yàlla dogal na defuñ fii ay nag, maa ko njëkk a wax, dégg naa sax dèjà xoy ñëpp di ko wax.
Sëñ bi, sëñ bi, déet waay.
Nag yi maa ko njëkk a déclaré en janvier 2002 2022. Ñëpp a ngi koy wax di ko titre.
Nag yu ñuul yi na génn Sénégal. Waaye gis nga bu génnul. Gis nga fin wu atu 2022 bii. Foofu la tàmbalee atu 2023. Coow lu rëy dana am ba nit di jël, ñu bëri di jël seen bagage di daw di génn Sénégal.
Allahu akbar.
Maa ko wax.
Sëñ bi.
Maa wax lii te nañ moytu, nañ def nag yi, parce que man sénégalais laa, réew mi laa am. Ma soñoon réew mi ne ci jàmm. Parce que Sénégal mooy suñu Sénégal.
Dëgg la.
Homme politique yi nañ ñu yërëm, nañ ñu jàppale. Parce que tey nguur Yàllaa koy joxe rek. Te ku Yàlla rëdd sa ji nguur nga am ko. Waaye ku Yàlla fal bañ fal la nag nga doon président de la République du Sénégal. Nañ nangu pouvoir exécutif, législatif, judiciaire ci moom. Ndax c'est le chef suprême des armées.
Dëgg la.
Nañ nangu loolu. Yow mi nga xam ne yaay wut, toogal ba xaar sa bés jot, ñiy voté voté, parce que jarul xëccoo. Bu jotee rek ku ne xam na fa war a voté.
Mi ngi noonu.
Kon maa ngi invité ci ñoom ñaari parti yëpp, pouvoir, opposant. Waay waay waay, nañu yërëm doomu sénégalais yi. Man Sénégal laa far. Am na koy wax. Na yërëm doomu sénégalais yi. Bu xéeroo amoo ŋaayoo amee, ay doomu sénégalais ñoo fi ñoo ci moo ciy loru. Waay waay waay, nañ yërëm doomu sénégalais yi.
Ci doomu sénégalais yooyu nga wax.
Waaw.
Ci laa jëm si.
Ndeysaan.
Ndax démb ki nga xamante ni mooy njiitu coalition bi di Yewwi Askan Wi, ñoom dañoo déclaré ni suba incha Allah nañ commencé mooy seen kii boobu noonu, concert klaxon yi. Yi nga xamante ni 20 heures bu jotee na ku nekk génn taxaw ci sa balcon di fëgg ay casserole. Mu mel ni tamit loolu tamit am na leneen lu muy nduru, sóoraale wuñ ñi nga xamante ni ñi ngi tëdd ci lal hôpital yi, ñi ngi tëdd seen kër yi feebar wala leneen ak leneen. Loolu tamit lan nga ciy dikk?
Xam nga, chaque chose à sa temps. Chaque chose at période am. At Yàlla heure bu ne at la muy programme. Nañuy bàyyi xel ne politiciens yi ay minorité lañ ci réew mi. Politiciens yi ay minorité. Gis nga parti boo gis sax, boo calculer matul 50 000 personnes. C'est grave.
Dëgg la.
Sénégal ñaata population la? 15 millions et quelque. Waay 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 waay, nañ may nit ñi ñu am jàmm. Te ñi leen di déglu ak ñi leen di seetaan ak ñi leen di ñaanal, ëpp ñu leen xam-xam, mais Yàlla leen pàccal yoonu politique. Nañuy xool askan bi muy Sénégal, di yërëm nit ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais, parce que lu mën a am ci réew mi rek ñun ñooy perte.
Dëgg la.
Regarde le cas de Côte d'Ivoire. Ba muy tàkk. Xoolal Côte d'Ivoire fait partie les pays africains les plus riches auparavant ay jamono. Mais xoolal te jamono ji guerre gi amee Afrique, ñeenu ma ko Sénégal.
Dëgg la.
Xoolal ni mu détérioré seen réew mi ba ñu commencé waat di tabaxaat bees seen réew. Ak di jógaatee. Dañuy xool loolu. Ay exemple yu ñuy jege la. Il faut ñun sénégalais ñu mature, ñu bëgg ay sénégalais yoo xam ne dañuy am intelligence bi, am fu ñuy gisee. Parce que nit mën nga xëccoo ci diplomatie. Nit mën nga xëccoo gagner sans, parce que xoolal tey Senghor, discours bu rëy ba mu defoon ay jamono, ba muy cédé place bi Abdou Diouf. Pourtant jamono jooju doon toon nit ku doyaloo ci nguur gi, mais dafa def affaire noblesse exemplaire la ci homme politique yi. Moom Senghor ba mu defoon def déclaration, cédé place am ak son premier ministre.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lan mooy nguur? Lan moo war a dee yi? Lan moo war a rayante yi? Lan moo war a nit ñi di dee? Lan moo war Sénégalais yi di kii nga la nguur? Lan mooy nguur? Trop tard, 100 at nga màgget. Mënoo see dee. Ñaari mandat nga jóge fii. Mais lan moo waral tey yenn yi at lu waral? Maa ngi leen di invité ñu dal te teey. Te ñu revenir seen xel, xam ne ëllëg loo fi def ci àddina, Yàlla suñu borom da loo koy tegaate comme image télé. Te lu la jaral ci àddina ba nga def dara, ëllëg suñu borom bu loo ko tegalee da nga rus ngir lan nguur goo soxla woon, te loo ci mën a am da ngay dee.
Muy lu am solo.
Ana Senghor moom? Ana Ndiouga Kébé? Ana Djily Mbaye? Bu dee alal àddina, bu dee fortune, ah, ana Kwame Nkrumah? Ah, ana ñeneen, ana ñeneen, ana ñeneen? Ñëpp dem nañ, ñëpp ay nitu nguur lañu. Ana Firawna ba ko yonte Yàlla Moussa di ko génnee ci palais bi? Nañuy bàyyi xel, nañuy xool Alxuraan, nañuy xool mbir yi.
Dëgg la.
Daru jaru ko ci àddina, dara daray àddina jarul yenn yi.
Dëgg la.
Te Yàlla programmé na képp koo xam ne sa dund bu dee président la bu nga war a doon, ala kulli am na koy doon. Man forma fii, forma fii, waaye nañuy yërëm Sénégalais, nañuy xool Sénégal na man Sénégalais yi laa faral. Nañuy xool liy jëriñu Sénégal, ñu koy def ngir Sénégal di gagné. Te wax dëgg Yàlla, man homme politique maa leen di invité ñu xoolaat bu baax réew mi ñu ne, parce que réew mi ñu ne mooy si réew Sidi El Hadj Malick Sy, mooy réew Maam Buntu Ka Ndiassane, réew mi Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ñoom dañoo dem jeexaat ba fekkoon fi ay ceddo ba indi fi Exploité fi l'islam ba tey l'islam doon 95 % des musulmans. Mais relais boobu bu ñu ko yàq. Relais bu ñu ko yàq. Ñi xam ne réew mi, ñu ne réew mi, réew ay nit ñu valeur la, ñoo xam ne boo demee ci fii tey nga génn Sénégal, nga dugg biir Mali rek nga ne Cheikh Ibrahim, ñu teral la ba ni ngay ñibbi si waat.
Macha Allah.
Dugal biir Nigéria, ñu teral la. Xoolal barki démb lu dal Cheikh Maay ci ay réew jàmbur. Mais lan moo waral ñun Sénégal ñuy xëccoo ngir nguur? Di tax africain bokk nguur? Lan moo tax ñuy rayante? Lan moo tax loolu? Te li am na lu gën a am solo mooy ngëm Yàlla.
Dëgg la.
Dëggu, pas-pas, taqulaa sa jëmmu, ragal Yàlla ba Yàlla may la fortune. Sama nguur gii ma ne man moo gën a neex nguuru chef d'État yi.
Ay waay.
Foofu.
Ndeysaan.
Parce que maa ngi nguur ci jëmm Yàlla ji. Maa ngi nguur ci axaati Yàlla yi. Maa ngi nguur ci turu Yàlla yi. Maa ngi nguur ci melokaanu Yàlla yi. Maa ngi nguur ci fatu an nafsu ilayka. Maa ngi nuur ci muhabbati.
Ndeysaan, macha Allah.
Ba lépp luy Yàlla rek jublu na ma. Te moom mooy sottil, maa ngi sant Yàlla. Waaye nguur gi, ban nguur gën a neex? Mu neexoon rëy, mu neexoon naagu. Waaye modeste, simple, waxtaan kaf ree. Te ñoom ñëpp ku ci ñëw, lii laa lay wax. Fajal la soxla nga dem. Te pourtant man mi la koy fajal yëngatuwuma sax ci li ma Yàlla may.
Dëgg la, macha Allah, dëgg la. Comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag dañoo nekk ci suñ cuppaandalu émission. Fi ñuy jeexalee rek mooy mariage bi nga xamante ni déclaré nañ ko démb ci diggante célébrité boobu di Sidi Diop ak keneen ki nga xamante ni moom lañ naan Yaa Rasul. Ñoom ñaar ñëpp xam nga leen, te jege nga leen. Te information bi nga xamante ni daw na, yëkkati nga sa téléphone woo ñi nga xamante ni moom la concerné, mu mel ni détenir nga la vraie information.
Dëgg la.
La bonne nouvelle yor nga ko.
Dëgg la.
Li nga xamante moom la ñëpp di wër, yor nga ko.
Ndeysaan.
Muy mariage bi am na wala amul, wala bu amee fan la amee, nan la amee, wala ñaata lañ ko may ak yooyu noonu. Mu mel ni yow yaa ci xam dara. Bismillah, sëñ bi.
Xam nga
Indi ci ay leeral.
Dis-moi la jeunesse de ce pays. Man ma wax la ban mooy réew mi. Ñun jeunesse Sénégal yi, ñun dañoo war di matière di xool suñuy mbir ak fan lañ développé réew mi. Partout dans le monde. Man ma génnee débat yi ma gis au niveau des autres pays quoi. Man ma ñëwee Sénégal damay rus. Ndax may rus mooy ñun les autres pays ñoo ñu gën a avancé au niveau de l'intellectuel. Fu ñuy waxee ak fi ñuy xalaatee. Man lu ma méttee ngi noonu nag. Sénégal ñun yegguñ foofu.
Dëgg la.
Te pourtant y a des intellectuels très haut, de haut niveau yoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi. Bu ñu waxee ne réew Sénégal ci la Cheikh Anta Diop ne rek. Mais kooku tiitar la ci Afrique.
Dëgg la.
Réew mi, bu ñu waxee ne réew mi la Sëñ Touba juddoo, tiitar la. Réew mi la Cheikh Ibrahima Niass juddoo. Bàyyi plus de 200 millions de talibés dans le monde. Ay réew di leen màggal. Di jël ay stade di ko duy plein. 14 millions di teew ci benn bés. Mais réew moom ñun fa lañ ne, ñun Sénégalais yi ñoo taxaw di taxaw di xasante, di saagante. Mais booy xool image yi parfois da ngay mujj sa yow di ree. Ne yow ñun suñ réew, ñun suñ jeunesse te mag ñi, ñun ndaw ñi lañ yaakaar. Ñun ñooy seen successeur si yoon bi. Mais pourquoi ñun ndaw yi toujours ñu vocaliser toujours ci ay faux problème, ay wax yoo xam ne amul ñu njëriñ, ay diw naan kii na kii tëdd ak naag diw, ay kii day takk jabar liw? Mais lan la ñuy apporter ñun? Lan la ñuy apporter?
Lu am solo.
Tey bu fekkee nit a ngi marié nit, d'ailleurs tey boo demee tey ci ñi nga xam ne sont les journalistes de haut niveau, avant ñuy wax dara ci wàllu débat bu am, dañuy saytu. Xool, parce que ñëpp Sénégal lañ ne.
Waaw.
Mais tey information bu mën a am ci ñaari lien yëpp man. Mais yow Sénégal dafa ndaw, ñun ñëpp a xamante. Tey boo xamul kii, xam nga mbokk kii, xam nga mbokk kii, mais nga laaj renseignement ba pare dooro kii. Problème boobu noonu tey ni nga koy élever pour yow, bu dee buzz la, jaru ko. Parce que nit ki tey boo ko wanee loo xam ne tey safaan la. Suba boo ko waxaatee ne dara te fenoon nga ko démb, day daw. Kon il faut sénégalais ñuy xam ne ni ñuy joxe les bonnes informations, di xoolaat lu ñuy taxawee seen toogaay ci au niveau, parce que lii structure yi ngeen yor day wër àddina.
Waaw.
Oui, alors Sénégal day dem ba Amérique, fépp, partout dans le monde.
Waaw.
Mais il faut ñuy véhiculer yoo xam ne yu am solo ñun sénégalais yi ñu siy tirer ay leçons muy jëriñ di jëriñ àddina bi. Tey benn doomu sénégalais muy Asbrama ci réseau yi tax na Qatar tey def ko lien. Di wax ñuy def di dindi muy dëj. Mais ko réseau moo ko indi. Tey bu taxutoon réseau yi, tey waate Qatar tey duñu am accès boobu ci Asbrama. Mais pourquoi yeneen jeunes yi mënuñ créer leneen? Def loo xam ne day développer réew mi. Jël bu xale yi nga xam ne ñoo am xam-xam ñuy wax, bu ko defee loolu bu fekkee tas na. Sénégal dana gagné, mais pas autant Sidi Diop dana takk, day takk kii nangam. Mais alors.
Mais mariage bi.
Zeyna Ba day na takk bu woonu ki ne di wax, Te bu Bouba Ndour, Sadio Mané dana ko takk. Ku ne di wax. Est-ce que lii yow lijjanti woo ndax loolu am na wala amul?
Mais mariage bi am na wala amul?
Amul.
Ah.
Mariage bu amul.
Kon daal rumeur dong la.
Non, rumeur la rek. Te vraiment man li ma Yàlla wan ci wàllu baatin, parce que man tamit toujours may xool, man bu ñu waxee damay xool ci zaahir, xool ci baatin. Mais pour l'instant nii ñi toll nii nii ñuy wax ak yow nii. Non, mariage wu Sidi Diop ak ki nga xam ne mooy aw, instant bi amul pour l'instant.
Amagul.
Pour l'instant.
Sëñ bi, tàggatoo.
Mais am nañ ay liens ñoom ñaar.
Ah.
Am nañ ay liens.
Léegi junj doy na waroon xel daal.
At yaaw am nañ lien, mais pour l'instant mariage bu amee nag bu ñu bett, mais pour l'instant.
Sëñ bi.
Jërëjëf.
Sëñ bi, tàggatool balaa ngaa gën a xuus.
May May tàggatoo ci lii.
Yaram bi tàng na.
Mooy bopp jaan.
Yii.
Kii bopp jaan bu ñuul kukku la. Jinne yi dafa am ñetti façon jinne. Avari, sayatin at avari yi nga xam ne ñooy avari, trois façons yi. Ñoom dañuy soppeeku ci lii. Fii ñu toll nii muy ñoo ngi jëm ci nawet. Ku ne ne ut bopp jaan mu ñu dëbb ko doon sunguf. Ñu jox ko ki nga xam ne mooy seen doom yi. Jël leket boo xam ne xaraayin yi at avari yi at sayatin yi ay jinne lañ. Dañuy soppeeku jaan yu ndaw yi wala ay walax njaan yu tuuti jamono ji. Mooy lu ñuy wax dëmm, ngeen baal ma ci wax ci.
Waaw.
Lu ñuy wax dëmm. Mu ngeen baal ma. Te période yi dañuy rakkaaju. Ñoom ñooy kar oto yi. Di leen daaneel. Ñoom laa jàpp naa si ñoom juróom-ñaar.
Ci.
Juróom-ñaar ci sama gox gox. Ñoom kenn ka laa lakk nii. Téye ko, tënk leen ba danger bi ñu naroon def ci nawet bi yëpp. Tey téye naa leen tey ba noot leen. Benn bi laa génne wan Sénégalais yi.
Dëgg la.
Ni may xeexee pour noot jinne yi at nit ñi xatalee nit ñi. Nañuy bàyyi xel timis bi, heure yi la ñuy génn. Parce que ay avaar yi, ay sayatin, ay xeetu jinne lañ te waxtaanoon nañ ci.
Waaw.
Naa la période bi na période métti la. Kon jamono ji xale yi daal gis naa ne réeru xale yi dana gën a bëri, day xale yi na gën a bëri. Waaye ku bëgg a mucc loolu na ngay génn ndox mu sedd. Kër gu ne maa ngi fay ñaan Yàlla ku ne def juróom-ñaari mbuusu ndox mu sedd. Parce que nawet bi ñëw, nawet bu bëri ndox lay doon, te niñ ku ne na faggu ren ndox duna tuuru ba sonn.
La ilaha illallah.
Macha Allah, wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
Mi ngi noonu, comme toujours dañuy am mbégte dalal ko suñu chaîne YouTube tabarakallahu. Mu nekk waxtaan boo xam ne seqoon nañ ko ak moom sëñ Ass Barham tabarakallahu. Ñu koy sant di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla li nga xamante ne mooy mission bi muy dox, Yàlla na ko ci Yàlla defal suñ, Yàlla na ko suñ borom defal ndox mu sedd guy tabarakallahu. Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, leen jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci beneen émission Mara. Jërë ngeen jëf.